Poste.
Waaw.
Ñoom ñëpp li nga gis ñuy bind mooy ba si ñoom may mun a jee, ñoom ñëpp Ousmane Sonko direct la ñu remercier. Gisoo leen ñu remercier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Je veux dire par là, bu fekkee ni ñoom ils se disent que ni Sonko moo leen joxoon poste bi, ndax tamit du ngor ci ñoom tey jii bu ñu wàccee Sonko, ñu jàpp ni dafa subir injustice, ñoom tamit ñu ànd ak moom démissionné?
Xam nga man gis nga benn yoon mooy rogo jeeru kenn pour lijjanti ay poste?
Déedéet.
Wala may jéem lijjanti foo xam fu mu fa làqatoo noppi di am ay weccit.
Déedéet.
Ñaata activiste nga gis fi yoo xam ñoo doon ànd, ñu dem topp ci gouvernement, ñu fay ay chargé de mission TikTok, di leen fay ay 150 000 ki 300 000 francs, 500 000. Te pourtant xamul tax dugguma si loolu. Bëgg indépendant, bëgg ku ma ne ku ma wax ma wax la. Comprendre nga ba bëgg taxaw expliquer li ma gëm, lu ma sentir, tëdd nelaw, xalaat ko, xaatir ko, wax ko, libéré, indépendant, maanaam moom sama bopp. Loolu la quoi. Mais dama lay wax benn affaire, loolu taxul ma condamné koo xam ne penn mu toog ne moom dafay dem liggéey ci gouvernement bi parce que moom dafa gis ni am na compétence su liggéey. Loolu du ma ko condamné. Xam fan lay bonee? Bu nekkee looy def pour politique, pour taxaw la ngaa mu ci pour xeex di xeex di xeexaate, parce que loolu la ñoom xeex ñun. Kenn ku ci nekk, rôle bi nga am ci Sénégal da nga koy jouer. Révolution bi nag ak combat bi, fi mu la fu mu ci mën a yem, fa ngay yem. Amul kenn. Ousmane Sonko, dama lay wax penn, Sénégal benn cancer moo fi am di yàq Sénégal, Ousmane Sonko la. Te képp ku bëgg Sénégal, bëgg dimbali Sénégal, da nga war a jug taxaw, takk say dàll, te Yàlla rek tax laa la wax de, xeex Ousmane Sonko parce que baaxul ci Sénégal. Te dama lay penda, ñun ñu man dama bokk ci ñi àndoon ak Ousmane Sonko, te loolu bokk na si loo xam ni chaque jour Ousmane Sonko saa bu defee sortie day confirmer loolu. Yàlla da koo nattu ne le Sénégal est un pays béni quoi.
Aussi fu mu ne nii yéen a bokk opposition bi de.
Non, waaw, mais daal ñëw na, mais opposition xam lu grave mooy ñun sàggan nañ ba jël seytaane ba may ko doole, def ko milliardaire, système bi def ko milliardaire, may ko doole, mu toog ba pare mu ñëw taxaw ci parlement bi nga xamante ni sax normalement dañ ko war a defal dëy.
Dinañ ci ñëwaat ci parlement.
Waaw, loolu laa il faut comprendre que donc man bëgguma ñu nekk si détail yu ay kii démissionné na. kii démissionné.
Mais Karim
Il faut xam nga maa ngi gis benn propos bu gars yi di jël di ko tas quoi, naan kii dafa ŋarale fii, kii dafa ŋarale fee. Au fait même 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 waa waaw, gis naa même APR ñi ngi daanu ci piège du Pastef.
Wally, sa copain lañ ko
Xam na lañ ci daanoo li ci maanaam li Macky Sall meloon, ni ñu leen yaree ci politique, ni ngeen taxawee woon. Waaw, waaye bu leen ko soppi ndax xale yi ni ñu mel. Njabootu Ousmane Sonko gi baaxuñu, c'est Satan. APR musuñu defaan kuy xeex góor jigéen, musuñu defaan ku koo xam day jàkkaar, day xeex góor jigéen, ñu taxaw di attaque koo xam day xeex góor jigéen. Ah, c'est-à-dire am na yoo xam daawuñu ko def, donte nag di doon def ay erreur, mais fanatisme boobu noonu nekk ci waa Pastef, dem ba respecté wuñu kenn, respecté wuñu kilifa diine. Bu ñu gisee kuy woote jàmm, seytaane rek rek muy gis jàmm di ko opposé. Pastef jàmm waxuñ ci dara, waxuñ ci dara. Léegi léegi nii bu Ousmane Sonko génnoon daal ni bu am kenn ko taxawoon daane lii dañu fexe waxtaan, Ousmane Sonko waxtaan ak Diomaye, ñu jug nga gis, parce que satan la, seytaane moo nekk seen biir. Te Sénégal dëgg dëgg dafa toll ci toog ñu waxtaan nag, ñu nekk ci jàmm.
Mais Karim, sànq da nga ne gouvernement Diomaye bi gisoo ci daraay politique. Et pourtant Idrissa Diouf mi ñu def ministre de l'Emploi et de la Formation professionnelle technique, nee nañu moom ca Daara Jolof la nekk et que moom daanaka moom ak El Malick ca Daara Jolof, ñoom ñaar moom ñoo fi xëccoo.
Non, mais xam nga loolu yooyu, xam nga yooyu loolu gis nga Penda, peut-être wax boobu man du ma ne baax na as xam nga mënu ma ne gouvernement bi c'est clean à 100 %, te 100 % si ñëpp mënuñu ko am, Penda. Léegi nag gouvernement bi man mënu ma leen applaudir nag, ndax man mbër du ma ko tàccu te daanagul. Mbër mu daanagul du ma ko tàccu. Ñoom fi ni dañoo jëm ca làmb ga nag, man ku jëm ca làmb nag.
Mais lu tax ñu war a jël ko concurrent wu El Malick ca Daara Jolof?
Loolu waaw, Daara Jolof ñu kan mais loolu
Koo xamante ni sax ñu ne booyu El Malick la woon ci lu ñu wax.
Benn.
Mais ñoom ñaar déggootuñu ñu ne.
Penda.
Waaw.
Penda, le débat bi gën na kawe loolu, débat bi gën na kawe détail yooyu noonu, loolu ay détail la.
Kon kay c'est en partie c'est politique.
Mais loolu sax tu veux pas dire, mais loolu mënoo ko ci dindi à 100 %. Moo tax ma wax la ne man du ma ne la gouvernement baax na à 100 %, mais am naa ci yaakaar à 90 % ni du gouvernement politique, ndax ay kilifa yi ma jàpp ni ñii mën nañ gouverner Sénégal suñu ànd ak Jomaay fas yéene liggéey Sénégal, am fulay jàkkaarloog Pastef, wa may leen doole ñoom le gouvernement ñu liggéey. Man loolu laa wax, mais mënul ñàkk yooyu mënu si ñàkk, mënu si ñàkk. Léegi nag ma ne on les a à l'œil, tollaguñ ci fu ñu leen ñu tàccoo ndax defaguñ fi dara. Léegi nañ déroulé xool ci fi ñu jógee, ndax wax dëgg Yàlla Penda, waxuma la y a 2 ans de cela, mais y a depuis 2021 ba jon Yàlla tey Sénégal puusul paasul.
Sonko mooy Diomaye ba tey wala?
Du ma ne déet de, dara leer fi ne nii. Du ma ne déet te du ma dindi, c'est-à-dire ma xam lu tax ma gëm idéologie Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Dama ko gëm, loolu dafa nekk sama bopp parce que loolu lañ ma présenté. Léegi nag lii échec la, lii échec la. Léegi nag Diomaye su demee ba conscient, parce que man loolu dama ko yàgg a wax ah, ni il faut se débarrasser de ce Sonko là. Su amee fulay doxal loolu, gëm ko, doxal ko, Mais teg ay nit yu ko si jàppale, mais Sénégalais dañuy ànd jàppale. Gunge leen ba deux mille gunge leen ba 2029.
Mais loo jàpp ni tey jii, loo Mais loo jàpp ni
Parce que man sama problème, xam nga lan la, Penda, man damaa bëgg ñu Sénégal am jàmm ba 2029.
D'accord, mais Karim, loo jàpp ni moo marché wul ba tax ci proposition Pastef fii amuñu ci déggoo ci gouvernement bu yees bi?
Mais non, marché wu mooy lan? Parce que.
Parce que dégg Ousmane Sonko lu mu wax que ni amuñu ci déggoo ci yenn poste yi nga xam ne ñoo proposé woon nañ seen ay nit, mais amuñu ci
Penda. Penda, Ousmane Sonko, xam nga lan la? C'est un saboteur, te Diomaye le sait très bien. Ousmane Sonko, c'est un pouvoiriste. Dinañ ci ñëw, ma wax la. Xam nga lan la? Gis nga ni mu duggee si parlement bi, ma ñëw si loolu, ma wax la loolu. Lan moo tax Diomaye dàqu ko?
Mu dàq ko.
Ah, xam nga lu tax mu dàqu?
Man dama yeewu rek gis ni dàq nañ ko.
Mais xam nga moom moo dàqu? Incompétent.
Loolu tax ñu dàq ko.
Waaw, xam nga lu tax ñu dàq ko? Jàkka ji, ma jox la misaal. Jàkka ji dafa nekk ci koñ bi, ñuy ket, maag Penda ak ñëpp di ket. Moom mu gën cee sonn, maanaam yow nga gën cee sonn di ket, lu ne nga def ko, tabaxu jàkka ji ba ñu tabax ko ba pare. Après ñu xool texte diine ne yow mënoo jiite, mais yow kon sonn nga ci jàkka ji, ci ket beeg lu ne taj nga ko ci ba ñuy def kañot yi. Léegi yow tànnal ko koo xam ne doy na la mu jiite. Nga gestu tànn ma man, ne ma jiiteel, mooy Sonko ak Jomaay. Jomaay di jiite. Léegi Jomaay nag moom gis ni comme sonn nga ci, ne moom léegi yow au moins da lay def Bilal pour ngay nodd. Jomaay def ko Bilal, def ko premier ministre. Mu ne moom fi Bilal bi, fi Jomaay war a taxaw lay taxaw di bu Jomaay noddee, bu Jomaay waree julli mooy nodd, bu noddee pare, bu Jomaay taree faatee mu tare falaxi, balaa Jomaay di sëlmal mu sëlmal. Ñuy julli xamatuñ ñuy julli, jàkka ji ke mënu ko jëriñoo parce que ne dafa sonn ci jàkka ji. Lii la moo tax Jomaay dàq ko, parce que c'est un tey son arrivée à l'Assemblée nationale, ma expliquer la, ma tënkal la ko ci gàttal situation bi. C'est un pouvoiriste, un hors la loi, koo xam ni respecté wul Sénégal, respecté wul institution, et c'est tout à fait normal. Ousmane Sonko ne respectera jamais les Sénégalais et il ne respectera jamais les institutions. Xam nga lu tax? Parce que li mu yàq Sénégal dafa bari, li mu def génn ci dafa bari. Institution yi saaga na leen, jalgati na dëkk bi, def na yaay dañ ko jugé par contumace, fekk mi ngi fii ci dëkk bi. Mu ne justice bi baaxul, génn leen défendre ma, li ma xeexal Sénégal moo tax nit ñi di dee, ñi ñu bëgg maa rey, ñëw leen ñu xeex, xale yi di dee, 87 morts. Mu ñëw ba léegi dem ba jot ci pouvoir bi, nekk premier ministre, am possibilité di nommer ay ministre de la justice, te taxawul ci dossier Adji Sarr, taxawul ci dossier Mame Mbaye Niang, indiwul benn preuve, jalgati institution yi, dem ut non lieu ci pet, lijjanti boppam, toog ne faax dara fekk ko ci institution yi muy jalgati. Moo tax day continuer di ko jalgati. Loolu moo ko may force mu dem dugg biir Assemblée nationale, ànd ak majorité ma def affaire banditisme, lu ko neex la def, lu ko neex la def, Penda.
Kon yow àndoo ci retour bi à l'Assemblée.
Mais comment ça? Nan la nii la ñuy duggee Assemblée nationale? Institution yëpp lañ ñàkkal fay.
Mais ñoom nee nañu il n'a jamais démissionné, dafa suspendre woon son mandat.
Loolu lañ wax ñoom. Lan la juriste yi wax? Mais juriste yi lan lañ wax? Déggoo ñu wax ci droit li ñuy expliqué. Dañ ne moom mënul nekk, mënul pour nekk, pour nga nem nekk si gouvernement bi.
Non, foofu dafa am ñu ci wax ñaari mbir. Dafa am ñu ne moom mandat de député poste premier ministre moo ko jiitu. Dès l'instant où premier ministre moo ko jiitu rek, perte na bee d'office. Am ñeneen ñu ne non, perte ko parce que bee da ko suspendre ba tey mun na dellu.
Waaw, mais ñun dégg nañ juriste yi ñu ne moom bi muy dem jóge ci gouvernement bi la jóge dem nekk député, te mënul woon kon ni il fallait mu démissionner benn, te il a fait le choix de démissionner si poste député, delluwaat rejoindre le président. Donc loolu leer na. Bu fekkoon nag dañ ne dafa nekkoon député bien avant muy dem ci exécutif bi, ñu ne foofu lay mën a suspendre poste député am. Après bu demee ba pare ci kilifa ci exécutif bi, mën na reprendre.
Mais quoi qu'il en soit, il a été installé finalement.
Mais il a été installé par force, jalgati institution yi comme li mu defoon ci période Macky Sall ak justice bi. Def ko toog nekk premier ministre, bu saaga justice bi suba, suba mu saaga lii, suba mu jalgati kii, suba mu jalgati lee. Ci loolu la nekk ba tey. Maanaam dafa nekk nit koo xam ne dama la wax benn affaire, dama ne la c'est un pouvoiriste, c'est un hors la loi, respecté wul Sénégalais yi, du mus a respecté institution yi. Benn El Malick Ndiaye moom, dama la wax benn affaire, El Malick Ndiaye moom c'est un traître, la trahi moom, nation bi la trahi moom.
Léegi nekkatul ay matum doy.
Non, dafa trahir nation bi. Non, xam nga El Malick Ndiaye, man waxoon naa la fii ne la El Malick Ndiaye c'est un gars boo xam ni ça puusul paasul. Man Waxoon naa la ko, El Malick Ndiaye la mos a tudd.
léegi El Malick nga koy woowee léegi.
Ah, dama lay Penda, dafa am lu ëpp solo li may wax si ay El Mata bu tooy, mooy il a trahi la nation te l'histoire retiendra, te loolu duñ ko fàtte.
El Mata nga ko doon.
Penda, xam nga mooy lan? El Malick Ndiaye, il a préféré Ousmane Sonko.